Moom ñaareel bi bi mu ñëwee dafa indaale ay feem.
Waaw waaw.
Feem ya tax na goro ya ak raqu jëkkër jaak ñëpp daw tafu ca moom ñaareel. Ñu beddi aawo.
Waaw.
Jékki ba ci yàgg ndaw see wax de. Nee na ma xëy am réeroo ak sama borom kër.
Waaw.
Naka te aawo baa fa jaar.
Ñaareel ba.
Waaw, nekk naka te ñaareel baa fa jaar ci wàllu maaman. Sama jëkkër nag war na ma ginnaaw. Ba ni ma def dellu naa sama kër nday, ma ne ko aayul, nit bu la mayee bu bëggul delloo aayul, aayul fa ngeen mujj. Loolu daal mooy thème bi tey yaa Seyda.
Mu mel ni waane rek lu ko dar rek macha allah. Waa xam nga aawo yi nag dama lañ tey nañ ma baal, dafa am aawo yoo xam ni bu mel ni kooku duggoon keroog daa am ñoo xam dañoo waane looy may si jëkkër wuju loo koy mayee.
Wóorul de.
Man de man dox dëgg Yàlla man jàng ma benn aaya boo xam ne rek war naa ko war a mën a def waane rek. Ousmane.
Waaw.
Dégg nga yëf yi.
Waaw, waane lu baax la nag, waane.
Du ma ko waanee de.
Waane lu baax la Waaw.
Maa bañ.
Taalibe ba muy tagg sëñ bi da kaa tagg ba tagg ma ko sëñ bi yaa di waane, yaa di waane.
Diri kay.
Sëñ bi yaa waane. Waane ñoo yàq baat bi. Waane moom mooy loo xam ne dañ ne mënu kaa def nga ñëw def ko. Lii la sëñ bi mënu kaa def. Sëñ bi rek ñëw def ko, macha allah, loolu moo di waane.
Ah.
Ndaw si lim def baax na te yoon la baax na.
Waaw,
Ndaw si lu baax la def moom. Wallaay ndaw si moom lu baax la def. Waaw, gis ku baax sa borom kër nga takkal ko ko. Loolu maa ngi ciy conseillé jigéen ñëpp ñu may dégg ñëpp, ko mel ni àjjana ak ñeneen ñi des.
Man de Defuma ko.
Ku gis ku baax.
Addunaa may dégg, du ma ko def.
Àjjana boo gisee ku baax.
Bañal.
Ku am diine, ku wóolu jikkoom.
Bañal. Ah, bañal àjjana, bañal.
May ma ko muy doon mu doon sa ñaari sama ñaareel.
Bañal, maa la wax man bañal.
Ndax lan jigéen ñi bëgg nañu borom kër oustaz.
Boo bëggee nga takki ko.
Mais borom kër jafe moom moo jafe. Mais xarit bu sincère dëgg, xarit bi moo desee sincère rek. Mais ndaw si moom macha Allah ku baax la. Mais xarit bu sincère jikkoom yu baax.
Tey nag wax nga lu ma neex.
Mais war ngeen a mën a ñëw bokk liggéey bi, mbir mi liggéey dong Ñu liggéey.
Liggéey la.
Affaire emploi la rek.
Jaamu Yàlla.
Aljana ba nga may bañal.
Waaw, waaw.
Moo gën nga xaar ba ñu wutal la keneen koo xam ne Xam nga wut sa xarit bi nga wóolu jikkoom, xarit ba moom moo foo, mais bu nag wóolu gëm ko wóolu woon jikko jëm xamante moom bu ñëwoon ba mu ñëwee moom la indaale, kon macha allah wujj wi ci kër gi dana rafet.
Madame Mbaye bañal. Soxna Ndeye Touré nee na Yàlla ko ci Yàlla musal.
Danoon bañ tey mu indi ko, ñu indi koo xam ne nii macha allah dóorante Xeexande jikkoom du ko xam te yàgg-yàgg sa jëkkër yàgg-yàgg dana am borom kër nga xam ne kii dana am beneen soxna moom yàgg-yàgg dana am nga ne kii mu gis de.
Ndeye Touré.
Sa àqu soxnaa ngi lay bëgg a dal nag.
Kii ah.
Ginnaaw yaa ngi naan yàgg yàgg ku góor ki dina am jëkkër, sa àqu soxnaa lay bëgg a dal. Yow demal, maa ngi lay déglu.
Boo demee àjjana mere na ko fa mu toog.
Yàgg-yàgg Soxna si dana am wujju mu ne ah sama mbindaan mi mu gis ci kër gi de.
Ah.
Sama mbokk maire sama naan kii de wóolu naa jikkoom, war nañoo mën a wujje. Ah ni jaada bu ma sañoon nga jël kii ndax ñu liggéey ci kër gi. Moo gën ñu takkal la koo xam ne bu ñëwee karaate suba, karaate ngoon, wéq fii, lakkal la, yooyu yëpp mën naa am. Kon ndaw si lim def dara new ci, macha allah, lu rafet la. Mais xarit bi moo sincèreul, xarit bi moo nekk koo xam ne macha allah jikkoy baatoola la am, xarit bi moo yor jikkoy workat. Mais buñ la xajalee ba nga toog macha allah, boo ñëwee nag waneel jikko ju rafet, boo ñëwee nag waneel jikko joo xam macha allah ku la gis naw la ci la nga wane woon avant nga dugg daal wane ko moo gën. Waaye wax dëgg Yàlla léegi problème la Sénégal dafa bëri baadoola léegi. Koo xajal mu xool nam lay dóoree.
Dëgg la.
Bu ngeen di gas jamaa ba mu tàmbalee melax.
Waaw.
Semiñ ba nga dóor ko ci sa xarit beneen semiñ ba. Yooyu yëpp am na ci réew mi. Kon wor daal, wor moo fi bëri. Nit ñaa ngi def lu baax, defal na lu ko baax, lu baax fayee na ko, wor la ko fayee. Waaye yàgg-yàgg macha allah loolu mu def ci lu baax, lu baax lay am. Kenn du ji kaani di góob suukar, kenn du ji suukar di góob kaan. Ne def lu baax rek, tas ba mu tas wala met dem ba mu dem, Yàlla moo ko dogal ci moom, dana am keneen macha allah ku gën ki ko Yàlla mayoon, Yàlla dana ko fay lu baax ndax moom lu baax la leble. Waaye ki ñëw nag dégg ji te xaritam daal di wor, moom na xaar, dana am ku fa ñëw dana ko rëkk rëkk yu métti, karaate ko génne ko ci kër ga, parce que lan le dana am ku ñëw rëkk rëkk yu métti, karaate ko, bokk ko, njoñ ko, ngadd ko, sotti ko ndox mu tàng, génne ko ci kër ga ndax lem lebal woon lañ koy fay. Jigéen ñi wutal leen seen borom kër yi soxna yu baax.
Yaa wax leen.
Waaw.
Waxaat ko.
Jigéen ñi wutal leen seen borom kër yi soxna yu baax. Ndax jigéen ñi bëgg wutal leen seen jëkkër yi soxna yu baax.
Bañ leen, bu leen takkal, bu leen utal benn góor jabar. Góor bu dem uti nag, bu ñëwee nga muñ. Bañ leen, bu leen utali kenn de. Bu leen utali kenn. Ma dugg foofu, maa ngi ñëw joxaat la. Lu am solo ngeen wax, macha allah. Ku ko man def ko, dara nekku ci. Waaye man moom mënuma ko te duma ko def. Suñu maam Hajara ak maam Sarata, yaakaar naa ni histoire boobu ci lañ toll sax, Mouhamed.
Ci lañ toll.
Muy tabaski. Nga xam te ni ñaari maanaam maam Hajara moo nekkoon min daanu wala jaamu maam Sarata. Ca booba ñu nekkoon ci këru maam Ibrahim, maam Ibrahima nekk seen borom kër. Sarata amul doom. Mu sentir ni moom mi borom këram wéet na, mu jël jaamam boobu wala mindaanam boobu daal di koy may borom këram bi nga xam ne mooy suñu maam Ibrahim. Ñu nekk ci kër gi ñoom ñaar léegi. Ndaw si démb jaam la woon, mindaan la woon, dañ ko doon commandé. Waaye tey soxna la ci kër gi, am na droit bi nga xam ni moom la Sarata am ci kër gi, donte moom moo ko may borom kër. Ndax Sarata day bëgg mu continuer nekk mindaanam? Ndax Sarata day bëgg mu continuer di dox ci ay waawam, du waxtaan ak borom këram, du reetaan ak borom këram, du defal borom këram ay feem, du xool borom këram? Day nekk koo xam ne à vos ordres lay continuer.
Foofu la coow la nekk. Bari na koo xam ni dina waane comme Ousmane ni mu ko waxee, ba may borom këram ñaareel, dina ko tàmbali, mais du ca continuer, parce que day bëgg ndaw si bu ñëwee nekk ci gannaawam, fu mu xool mu xool fa, fu mu xool mu xool fa. Te affaire bi nag soo ko defee te Yàlla rek tax, dootoo xoolate dara, macha Allah. Moo tax def ngir Yàlla dafa jafe. Moo tax Saarata ak Haajara nan la ñu mujjee? Bi mu ko mayee rek, ndeysaan, Haajara daal di ëmb. Te loolu la ci bëggoon, pourtant yéen bu rafet la ci amoon. Mais bi mu ëmbee ba am doom rek, ndeysaan, doom ji nekk suñu maam Ismaïl, di maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu, cofeel googu jàpp Ibrahima, muy fowee xale yi, di fowee xale bi. Saarata dafa mujj li dal jigéen dal ko. Mu commencé fiir, commencé fiir ba kër gi, macha Allah, yëngu. Pourtant ay nitu aljana lañu. Nan la mujjee? Dañoo génne ñaareel boobu nga xam ni Saarata moo ko mayoon borom këram, dañ ko mujj génne kër gi, mu dem Màkka. Looloo andi Zamzam, looloo andi daw Safa ak Marwa.